A jéem a jàpp ci feebar bi rek, parce que masque yi moom dañ koy def rek pour séddale ko waa koñ bi quoi, pour mën a jàpp ci combat bi quoi. Waaw, parce que affaire moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar, doy waar goo xam ne kenn ku nekk war nga cee mën a jàpp. Waaw, parce que situation moom doy na waar. Day ñaan Yàlla nag mu jeex ak jàmm quoi, bañ jubluwaat ci action yi.
Masque yi du sama liggéey, mais xam nga dama gis nit ñi ni ñu ñàkkee bañ a sol masque ak tolluwaay jamono bi fi mu toll nii ak yëf ni mu mettee. May gis yeneen réew yi ni ñu koy wane ci télé bi. Ñaanuma Yàlla mu njëkk si fii. Moo tax may ñaw masque yi, bàyyi sama liggéey, bàyyi samay tissu, samay ñaw client, defar masque yi di ko jaay 200.
Non, habitude bi moom faralu moom di ko ñaw, mais comme tey dafa xew tamit, te en plus nee nañ na ko ñëpp takk, looloo tax ñu siy yëngu. Waaw, dañuy jël vax yi, des fois ñu jël popeline wala ñu jël renfort Kleenex bi, waaw, pour nit ñi di mën a nooy bu baax.
Waaw, man damay xool tissu bu nooy boo xam ne coton lay doon. Même ki nga xamante ni si ni bu ko takkee, ñu naan su ma ko takkee damay fatt, man tamit dama koy sóoraale. Moo tax damay def bu coton boo xamante ni si ni boo ko takkee doo fatt, di nga nooy normal. Gis nga ni ma ko takkee nii.
Non, affaire moom amuñu dara luñ ciy séntu lu jàpp ci combat bi rek pour mu gaaw jeex. Waaw, bu jeexee rek li baax ak liy ñëw ci kanam ci incha Allah ci la ñu war a mën a jariñu daal.
Non, man nag du ma def masque yi yuy jël temps, yuy durer noonu. Dama ko def comme gis nga boo xoolee nii, dama koy dagg carré nii, mais dama koy mesurer nag. Su ma ko daggee carré, gis nga, ma omb pili côté bi, dugalaale élastique bi, gis nga mu def nii. Soo ko takkee rek day tege. Su nit ki di ñëw di jënd tamit, du ma d'accord yëkkati bii, xool nii, def nii, tegaat, jëlaat beneen. Non, du ma d'accord loolu. Danga naan couleur bii laa bëgg, ma génneel la. Man coton laa lay defaral, ma couleur bii laa bëgg, ma génnee ko, nga joxe, jeex na. Amul dem ba mu yàgg ñëwaat ne ma non, bëgguma bii, changé ma. Non, du ma ko d'accord. Nga sànni ko sa mbalit bi moo ma ko gën a nga ma ko indil.
Ministre bi lañ déglu, mu wax mu ne am na masque importé yoo xamante ne ni baaxul, boo ko solee 2 heures de temps après da nga koy summi sànni amaat yeneen. Mu ne comme suñu mbokku tailleur yi yi ñuy defar moo gën a baax, moo tax ñun ñu gën see sóobu. Waaw, te en plus tamit ñu ngi koy saytu bu baax niñ koy defaree, ndax bu ñu defar ñun duñ ko sol, comme client bi lañ koy jox mu sol ko, ndax waroo ko sol tamit nit sol ko. Waaw, surtout loolu.
Waaw, lii moom liggéeyu maire la. Waaw, parce que commune moom, ginnaaw Yàlla, maire bi moo ñu fi toogal. Bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, mu jàpp ci combat bi, génnee tuuti xaalis jox téere ñoo ay masque, séddale ci koñ bi quoi, séddale ci Jaxaay.
Caravane bi permettre nañu comité bi distribuer lu tolloog à peu près 3000 masques yoo xam ne depuis démb ba tey tasaare nañ ko ci garage yi, tasaare nañ ko ci marché yi, tasaare nañ ko ci bépp bërëb bu nga xam ne nii ay nit dañ fay teew.